Bu nekk ci Touba, rawatina ñi nga xam ne dañoo nekk ci zone bi, ndax gis nañ bu baax a baax ñoom itam ni ñu jàppe ci liggéey bi. Ñoom ñëpp ñu ngi leen di sant ci turu Serigne Abo moom Serigne Cheikh Say mi nga xam ne moo jiitu comité bi ak mboolem ñi mu ko seqal ñëpp. Kon di ñuy jàll ci Serigne Aliou Diop, kon ñu gën a amu dal ak teewlu bu baax a baax. Kon Serigne Aliou, bismillah.
Jërëjëf Serigne Cheikh, waaye jërëjëf Serigne Jili Mbakke. Wax ji gàtt na waaye am na maanaa. Ni ma ko waxee woon ci sëñ Ahmadou rek, moom laa koy waxaat ci Serigne Jili. Xasida yi dafa rafet, xasida yi dafa neex, xasida yi dafa mat, te xasida yi mooy pàgguteefu sëriñ bi. Sëriñ Muntaxa wax na ne ci xasida yi rekk lañu mën a liggéeyal sëriñ bi. Muy benn. Mu ne ci xasida yi rekk lañu mën a bégale sëriñ bi. Mu ne ci xasida yi rekk lañu mën a xame sëriñ bi. Waaye ne ci xasida yi rekk lañu mën a amee ngërëmal sëriñ bi. Yooyu di ñeenti tomb, te sëriñ bi mënee su koo xam, ndax loolu faat na ku dul boromam mi ko bind. Am na loolu ëmp ci sëriñ bi, xaabat maqaami an siwaal baaxil karim. Waaye mënees naa xam ci moom loo ko gën a bëggee, loo ko gën a gëmee, loo ko gën a wóoloo, loo sa yaakaar gën a dolli koo ci moom. Te di gendi ko xaside yi, di ko settantal, dana tax nga gën a bëgg sëriñ bi, dana tax nga gën a sopp sëriñ bi, dana tax nga gën a wóolu sëriñ bi, dana tax nga gën a doyloo sëriñ bi, ndax sëriñ bi doy na sëkk. Kon ñu ngi leen di sant bu baax ci waxtaan wi. Ni ma ko waxoon sëñ xasida rek, bu du woon sëriñ Ahmadou, faaw nu xuus ci xasida yi nag, ndax nit ku loo xam ne ci ak ndawam la ci sóobu ba béjaaw ci yitteem yépp mu jox ko ko, war na caa xam dara. Waaye alhamdulilah, doy na sëkk, mat na, leer na. Kon suñu waxtaan ci ñaar rek lay jëm. Benn bi mooy sunu kàddu nun murid yi, sunu kàddu nun njabootu xasida yi, ndax tur woowu Sëriñ Muntaxa moo na ko fental, ndax nun ñëpp dañoo maase rek di wax ahlu xasaayit, waaye Sëriñ Muntaxa gën koo yaatal na njabootu xasida yi. Te ku ne xam ne ne at yii ci ginnaaw Sëriñ Muntaxa lëkkale na njabootu xasida yi, fi ñu jàppoon ne fa la yem, Sëriñ Muntaxa gën na koo taw yi, ndax xasida yi tudd Yàlla la, sant Yàlla la, bàkk Yàlla la, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam la, tagg Yonent bi sallallahu alayhi wasallam la, tagg saabaam yi mu àndaloon la, waaye ay istixfaar la, ay ñaan la. Te loolu mooy murit gi. Moo tax Sëriñ Muntaxa buy woote bisub xasida yi da cay booye ñoñ alxuraan, ndax Sëriñ Saliou moom ma waxoon ci daayira Muxaddamaatul Xidma bii dama saa bu ngeen dajee bala ngeen a tàmbali na ngeen ko ubbee alxuraan, ndax kuy liggéeyal Sëriñ Tuubaa alxuraan la ci war a jiitu. Kon Sëriñ Muntaxa loolu la dégg, waaye day woo sunu mbokki Baay Faal yi ñu gunge ñu ak turu Yàlla, te lépp di leen xasida yi mate lépp, waaye ngir kenn bañ a am lay, ñëpp gindi ko ci Sëriñ Tuubaa, ndax day wax ne li ma yéene sama bopp laa leen yéene, te feeñ na ci ay waxam, feeñ ci ay jëfam. Ba noppi ñiy yëngu ci xasida ñëpp mu boole leen, wax Sëriñ Youssou Diop ne ko liggéey bi ma lay sant demal ca sëñ Amsatu ngeen ànd ko, ndax lu waay di defal Sëñ Tuubaa ci xasida yi moom Amsatu Mbàkke ngay dimbale. Youssou ne keroog la sëñ Saliou sëñ Muntaxa xar sama bopp def ci mu leer naññ, ma gindiku ci moom.
Te waxu ko yem ca, da ko jëfee. Te su ma tuddee Yuusu rek, tudd naa mbooleem kuréel yi nga xam ne ñoo yëngu ci xasida yi, bàyyiwuma kenn. Ndax murit melaw saako la yor, ku dul murit nag melaw nen nga yor baa butéel. Boo séenee ay nen ñu bari, bul jàpp ne dañoo ànd, dañoo dend rek, waaye boo leen tiimee xam ne kenn laalul sa morom. Bu ñuy laalante rek yàqu di am. Nen du jonjoog moromam. Butéel it suñu àndee, demal ba tiim leen, da ngay fekk butéel bu ne am na lu dox digg mu moromam. Bu ñu fenqoo rek xott yooyu bari. Waaye murit nag, téeméeri murit, benn murit rek lay wecc. Melaw saako la yor. Boo yoroon téeméeri saako bëgg leen yóbbu ca jumaa ja, da ngay lem 99 yëpp def leen ci benn saako bi, gàddu dem. Loolooy murit. Moo tax sax boo xasee tudd benn murit, yóbbaale nga yëpp. Jamono yi nekk ca daanukat gu metti ga, buñ masaan amuk féex kër Soxna su Gaawaan, génn dem ci Baay Mor Njaay tomb del di ko saare ji, Sëriñ Malick Njaay sunu magum taalibe, buñ masaan wekk mbubb yi, bu soxlaa dara, mbubb mu njëkk jot rek day làmb ci poos ya. Comme Njaay la san, ma ne ko: "Sëñ Malick, bàyyil poos yi jàmbur yi." Mu ne ma: "Aliou, murit yëpp bokk poos." Allahu akbar. Ca loolu la gëm, murit yëpp bokk poos. Man poos bu ma njëkk a jot rek, lu ma ca fekk xam ne sama fajo ko sama aajo, murit yee bokk poos. Foofu la nekk, foofu la ko Sëñ Tuubaa toll. Waaye li muy firi rek mooy murit yi seenug bennoo. Baye Mor Njaay tomb del moom yi dem na gana ji sëñ Idrissa Ba bu mel ni mi ngeen xam, mu teral ko, yendoog moom ba ngoon, fekk ñaari soxna la yor. Mu wax soxna sa ndaw si ne ko: "Waajalal sa néeg bi, sama gan gi fa lay fanaan." Baye Mor ne bi ma duggee ci néeg bi, soxna si ñëw, ma ne ko, mu ne: "Baye Idi nee naa la wéttali." Ma ne ko: "Baye Mor, noo def?" Mu ne: "Xanaa dajji perma, dajji perma génn jàll." Waaye Baye Idi moom wàcc na, def na la mu war a def. Baye Mor def na li mu war a def. Waaye loolu, ku xamul dara ci taarixul islam mën na laa jaaxal. Waaye nañ dellu ca gàddaay ga, ba gaa yi jógee Makkatul Mukarrama ñëw Madinatul Munawwara, seen bokk yañ fa fekkoon, ku ci yoroon ñaari soxna, da ngaa jël kenn ko joxe ko, xaaj seeni alal joxe ko, xaaj seeni kër joxe ko. Te sëriñ bi neewoon na ñooñi ñooy seeni baay ci diine. Kon murit gi fii la ne. Kon kàddu murit yi laay waxee. Ana fu mu jëm? Mi ngi jëm ci jàmbaari Sëñ Tuubaa ji di Sëriñ Amsatu Mbakke. Sëriñ Amsatu, na nga yëg ne murit yëpp a ngi lay sant, lu xasida gépp ngi lay sant, te weetuñu ci, ndax sa bokk yi ñooñu ci jiitu. Sëñ Murtala mu Sëriñ Fàllu seere na ko fii léegi. Sëriñ bi bi mu nekkee fii ci Mbàkke Bawol, xew-xew yooyu fi am, bañ dikkee na ko sa njaboot, sa gaay yi da nga leen tas, rawatina Ibra Fall mi moom daal di koy yeewi, daf ne dem leen waxtaan ak moom, ndax man jàpp ma kenn, ñoom ñoo ma jàpp, buñ ma mënee bàyyi nañ dem. Biñ ñëwee di ko wax Cheikh Fall, dane dof jàppul jinne, waaye jinne jàpp dof. Li dof di daj, bu jàppoon jinne ba tey bàyyi na ko. Li dof di daj, su jàppoon jinne ba tey dof bàyyi na jinne, waaye jinne jàpp dof. Nun sëriñ bi moo nu xiir ci xaside yi, muy sunu bëgg. Yi ñu ciy wax yépp dañoo dab, waaye bañ ciy sóobu xalaatuñ ci woon dara. Am na ci ñun ñoo xam ne xaside guñ mës a wax na day may xéewal, duñ ko jàng. Xaside yu tàng yu metti yi dañ ko daan jàng. Am na ko ma mës a woo di ma wax ci diggante Jaalibatu ak Asmaul Badrin, ngir boobu boole gi ñu leen daal boole. La ma ko tontu mooy dama ko tuxkati yàmbaay yépp maase nañ xam ne day dofloo. Léeg-léeg ñu ne ana diw, ñu ne diw sànni na, te du tax ñu bàyyi. Ndax lan? Dañ koo bëgg, xam nañ wàññil wa xaside yi dañ koo bëgg, loolu ci fekk baax na. Alhamdulilah, booba ba tey noo ngi ci, te mën a sunoo nax, ndax daa bokk ci sëriñ bi mooñaale xaside yi nawaytu taalifan yu kayzul balit. Ci al balit suñ koy firi dëgg-dëgg mooy am kannas koo xam ne jabar yeeg ñëpp maase nañ ne kenn mëntu ko faj, muy fanaan ci marché ci kii. Sëriñ bi nee na bu taxaw ak sama xasida yi mooy gën a yeewu ki gën a yeewu. Kon wet googu alhamdulilah, sëriñ Amsatu ñoo ngi lay sant bu wér.
Ngir gàttandu gii nga nu gàttandu, ak wettili gii nga nu wettili, ak fital gii nga nu fital. Mbàkke, jërëjëf. Sant mënta weesu sant, waaye ñoo ngi seeral ñépp ni sant lañ la. Te sant ki du yem ci ay wax, waaye day feeñ ci suñuy jëf. Fas nañ yéene kenn ku bokk ci ñun du teew fenn ñu di la ca yab, maa ju di la ca xeeb, maa ju di la ca yedd. Loolu fas nañ ko yéene, ndax kenn ku ne ci ñun taxoon na ak yow ba lu mu wax engagé na la, lu mu jëf engagé na la. Waaye alhamdulilah, xasida yi defar nanu, teg nu ci aw yoon, mënuñoo jàdd. Ci li neex Sëñ Tuubaa rek ci la ñuy xëy, ci la ñuy gont ba àjjana. Kon Mbàkke, jërëjëf. Bi ci des, kàddug Sëriñ Amsatu Mbàkke la gu jëm ci bokk yi. Baa sax ma ne kàddug Sëriñ Amsatu Mbàkke la gu jëm ci jëmmi Sëriñ Tuubaa ji ci Daarul Minan di Cheikh Ahmadul Muntaqa. Waaye nag Cheikh Moustapha al Karim daana wax ne ab murit bu jubee aw yoonam du jub, ndax nee na bu génnee faw mu romb fu mu war a jaar, te nee na bu jubee du mën a bañ a jàdd, faw mu jàdd. Moo tax ab murit bu jubee aw yoonam du jub. Ñi ngi seere bokki taalib bi yëpp ne Sëriñ Amsatu Mbàkke mi ngi sant njabootam gii doon taxaw liggéey bii, rawatina Sëriñ Abo Sey mii nga xam ne moo ko jiite woon. Te loolu ku teew ci bis bi tey xam nga ne lii Sëriñ Amsatu wax mat na ko lool, ndax ku ne gis na ne bis bi li muy rëy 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 saytu nañ ko, teg ko ci aw yoon, nose nañ ko nosin woo xam ne nu waay bérëj bérëj bu ñëwee doo mën a jéggi nos bi. Alhamdulilahi rabbil alamin. Kon sëriñ bi bëgg na ci yéen, sant na leen, te seeral na ko kilifaam yi ci seen kanam. Sëriñ bi nee na mi ngi leen di sant Sëñ Tuubaa. Man li ma jàpp te firee ko cantam gi mooy la seen maam ji baax ja defoon te bokk kook bokkam ya, loolu ngeen yeesal. Ndax Sëriñ Fall dafa xool alali àddunaam, am lu mu bëgg te loola cher lool, lu mu natt jàpp ne war na koo jar, xeeb loola ba mu yàgg xelam daj ci loo xam ne war naa jar li muy bëgg a jënd, ndax xam ne loolu mooy li gën a rëy ci teraanga ji sun borom defal ab jaam ci kaw suuf. Mboolem teraanga yi Yàlla defal ab jaam, doon doomi Sëñ Tuubaa moo ci gën a rëy. Doon doomi Sëñ Tuubaa moo gën a rëy ci mboolem teraanga yi Yàlla yi defal ab jaam ci kaw suuf. Ndax mboolem ñi Sëñ Tuubaa gërëm, tàmbaleel ci Cheikh Rafal Babul Muridina ba ci ko sa xel dem, ku mel ne ñoom musta teg tànkam ci kaw suuf, ku mel ne ñoom asamaan musul leen a tiim. Sëñ bi rekk a tax ñu dikk, bu dul woon sëñ bi duñ fi jaar. Bi sëñ bi dikkee lañ dikk ànd ak moom. Wali xaada ahbaban bihim usiru nuska, mooy gaa yooyu. Waaye sëñ Moustapha Saliou moo ñu wax ne ñooñe li ñuy baax baax, kenn ku ne benn gendee ko la Sëñ Tuubaa def ci yow. Njabootam gii ne kenn ku ne 12 weer la def ci yow. Kon doomi Sëñ Tuubaa du morom. Gànjar goog yii nag bi ko Sëñ Fàllu xoolee xoolaat ko, ñëpp jàpp ne da koy def ca roog seen, mu jox ko Sëñ Tuubaa, jaay ko ko. Sëñ Tuubaa ne ko ana loo bëgg? Mu ne ko bokk ci taalibe yi, doon sab taalibe. Kon murit yi nañu xam li ñu am mooy lan. Daan taalibe Sëñ Tuubaa yombut. Lu dul taalibe Sëñ Tuubaa, taalibe Sëñ Tuubaa ko gën. Ndax liñ jàpp ne moo gën a gànjaru moom la Sëñ Fàllu jaay. Waaye sëriñ bi li mu waxoon ne sama tey junne day gàcceel sama ëllëg, feeñ na ci seen jëmm yi. Kon jërë ngeen jëf. Ñi ngi sant itam Sëriñ Abdou Samad moom Sëriñ Chouaïbou, ndax Sëriñ Abdou Samad dafa bëgg Sëriñ Amsatu ci fànn yépp, bëgg ñoñ xaside yi.
Damay wax ne saa buñ nekkee ci lu ñu àttan mu dem ci soxlaam, waaye saa buñ amee xew wu rëy wu mat sëkk, sëñ Abdou Samad day bàyyi lépp lu mu jàppoon ñoo ànd ak sëñ Amsatu ba loolu sotti. Ku ne xam ne ne màggalu xasida yi bañ ko tàmbalee ba tey mosu koo wuute. At miñ ko jëkk a def ci néeg bii ñuy wax Nooru Daara ni fa lañ ko defee keroog, mook magam yu baax ñoo àndoon ñëw ci. Boobaak léegi mosu ko manqué. At mu jot mooy jël kaddu sëñ Tuubaa gi, donte la sëñ Muntaxaa dikk na feet, du tee sëñ Abdou Samad day wax ba noppi jox ko ko. Ren jii mu taxaw ci taxawaay bu mat sëkk, mboolem barabam yi nga xam ne dañuy jot li xabaar da koo jox liggéey bi, ñu taxaw ci taxawaay bu mat sëkk, ànd koog nag mboolem kuréel yi nga xam ne moom la sëñ Cheikh doon wax léegi. Waaye sëñ Abdou, ñu ngi lay sant ci sa taxawaay, ndax nun nag amul lu dul jëmm jooju sëñ Amsatu Mbakke, te gis nañ ñu ngi ko def. Kon Mbàkke, jërëjëf. Ma ñëw nag ci kenn ci ñun. Damaa yàgg a wax ne sëriñ Muntaxa, sëñ Tuubaa ci suñu biir la ko jële def ko muy sëñ Tuubaa. Sëñ Muntaxa ci ahlu xasaayit la bokk, te nekk ci njiit ya. Ku ne xam ne Hizbut Tarqiyyah bañ jógee rek la waxasoo ak ñoom, dara taxul mu jàpp leen, du njàngum tubaab mi, du martaba yu bari yi, du lenn, xasida yi sëñ Tuubaa yi ñu taxool te di ko sellal rek a tax sëñ Muntaxa ànd ak ñoom. Bëgg xasida yi lool, li yàgg na koo def lool. Ñun jamono yi ñuy dem Poroxaan, sëñ Moustapha Bassirou daañu mbaaral fa jàkkaarloo ak jumaa ji. Booba Kawlax la ñuy jënd ay sondeel soo ko dem Poroxaan. Sëñ Jumbuleen bu sa nekk ci ndeyjoor yor alxuraan ji, ñun ñu ne ci càmmoñ ne ci xaside yi. Ca yeesal bu njëkk ba, ba ñuy yeesal jumaa ja, at moomee màggal googee, penc ba daa xat, benn baasa fa ne, ñu ne nañ ko bàyyi ak sëñ Cumbuleen. Ñu dem ci sëñ Muntaxa di ko ko wax ngir ñu am barab bu ñu mën a ne liggéey fa. Sëñ Muntaxa ne man sama kilifa dama koy bàyyi ak boppam, bàyyi ko ak sama bopp. Keroog laa njëkk a dégg kàddu googu. Moo tax mënumaa sàkku ci sëñ Moustapha dara, xanaa di ko déglu rek lu mu bëgg ma def. Sama kër gii nag li muy xat-xat maa ko yilif, dama bëgg ngeen ñëw ñu bokk ko, ngeen seet kër gi barab bu leen ci neex ma jox leen ko, tàmbalee sama néeg bopp boobu yi, bu ngeen ko bëggee ma génne samay bagaas. Ñu ne ko baasal ñu ci ëtt bi, mu baasal ñu ci ëtt bi. Ba ñu màggalee ba ci ëllëg sa la ma wax ne ma fii ci sama ginnaaw ab tóokoor a taxoon ma def ko fi, waaye jox naa leen ko addi xaside yi, muy këru xaside yi. Yaakaar naa at moomee sëriñ ca déwén sa sëriñ Saliou Touré lañ àndal keroog fa lañ màggalee. Ba tey waa Touba gii ak ñu bari foofee la ñuy màggale, muy këru xaside yi. Moo njëkk a doon këru xaside ci Poroxaan. Mbooleem kër yi ngay dégg ci Poroxaan yépp, sëñ Modou Guèye ak ña ca des ñëpp ci kër googu la juddoo. Mu ne ma damaa yàgg bëgg xaside yi, bi ma ñibbisee rek laa taqoog sëñ Ahmadou Lamine Diop ngir xaside yi. Koor gi bis bu ne maa fay jiitu, maa leen di lalal, maa leen di toppatoo. Nee na bi sëñ Ahmadou Lamine Diop demee ba xaw a màgget, gis bi neexatul, yitte gi may too xaside yi tax sëñ Bassirou ne ma del del rek sa baay bayit wu xaw a la dem ci moom nga gaaw wax ko ci suuf mu topp ci yow. Nee na loolu ma dugal ci fulk bi. Bi fi sëriñ Bassirou jógee, sëñ Moustapha ne ma kenn gën loo xam liggéey bi, kon liggéey baa ngoog. Ca jamono yooyu ci këri taalibeem la daan dal ca njaareem. Sëriñ Bakk soxla bi mu ko yëgee la woo sëriñ Cheikh Fall ndigal jox ko pàkkam boobu ne ko na ko defar kër gu yelloo ak sëñ Muntaxa. Mu defar fa kër gu murite. Ba kër gi eggee, sëñ Muntaxa daf maa woo, woo Murit Njaay, woo Daam Touré, woo Malick Njaay moomu, woo Adama Ñang, ne damaa bëgg kër gëlee ñu ñoo jox ngir fulkul maxsoon, ngeen ñu daje fa, ngeen jàngal ma fa 100 fulku, ma sant ko. Keroog 100 fulku keroog lañ ko njëkk jàgg ci kaw suuf njaareem. Ba liggéey ba noppee, bis ñu dem fa di ko siyaare, fekk ko sëñ Moussa Bassirou gële ca Géejawaay, mu ne liggéey boobu de daf maa cuq, dama am yéene jàngal sëñ Tuubaa 300 fulku ak 13 muy jëy sun. Murit Njaay, yàlla na sëñ bi dolli leeram, ne ko xanaa loolu njaareem lañ koy defee? Mu ne ko loolu xajul njaareem, Tuubaa rek lañ koy defee. Loolu ci péncum sëñ Bassirou lañ ko defee, ñu bari ci kilifa yi fekke nañ ko. Kon sëñ Muntaxa lii ñu ne ci la ma sa nekk. Moo ma wax ne ma Bi ma gindikoo ci xasida yi, fekk sëñ Basiiru am na diiwaan boo mu dajaleeloon boppam, ay xasida yu bari yu mu dajaleel boppam, daa ko durus bis bu ne moom lan wàccee. Mu ne gannaaw man xàmmewu ma ci sëñ Basiiru njàccaar la, ma far jël diiwaanam boobu def ko muy sama waqaf. Sëriñ Amsatu nee na mi ngi leen di seereel ne loolu lii moo ko joo ci bis bii. Nee na taxawaay bi mu ci taxaw leer na ko ne ak mbokk taxut, waaye bëgg xasida yi, fonk xasida yi, wettali ko ñañ xasida, nee na looloo tax mu taxaw ci bis bii. Nee na lim ci def ci zaahir moo jagal bis bi, ci baatinam moo ko téye. Kon nee na mi ngi leen di seeral ne sant mi ngi sant sëñ Muntaxa, tey sàkku ñëpp sant la ko, ci ñëpp ñaanal ko. Sëñ Amsatu nee na bis bi li ko ci gën a ñor mooy ñun ñëpp ñu bokk ñaan sëñ Tuubaa sëñ Muntaxa yàgg fi, te ñaanuk dong de am na solo. Sëñ Saliou fonkoon na ko lool. Soxna su Gaawaan mës naa ñëw këram bay dem, sëñ Soxna su Gaawaan neen dama bëgg ngeen di ma ñaanal Saliou Mbàkke mi ndax fi ma teg. Daal ne amul, xam ngeen lu ma koy fayee? Ñu ne ko déedéet Mbàkke. Mu ne faw ma teg ko ci toogub sëñ Tuubaa bi, te loolu yàgg na jamono semblaat. Mu ne loolu rek laa mën a fay Saliou Mbàkke, def ko muy sëñ Tuubaa rek. Siyaar naa ko ci këram gi kees ànd ak mbooloo mi gannaaw timis, mu taal tors bi ñu ne mu ne xanaa loolu kër waa kër Soxna Asto? Ñu ne ko waaw Mbàkke. Mu ne sàllaaw xasida yi ngeen di jàng di ko jëmale ci man, maa ngi ko yëg sama jëmm ji. Kon sëñ Amsatu dafa bëgg ñuy ñaanal sëñ Muntaxa te bañ a yem ci sëñ bi, yàlla na fi yàgg, yàlla na ay yéeneem yàgg. Dëgg la, baax na, waaye loo gis am na njëg, te xasida yi sëñ Tuubaa yi doy na sëkk njëg, ndax sëñ Tuubaa moo wax ne xasida mi xasidaam yii doy na sëkk ci képp ku bëgg a saafarawu ak lu mu bëgg a saafarawoo. Sëñ Tuubaa nee na xasida yi doy na saafara, waaye nee na sëñ Tuubaa doy na pajuk aajo ci bépp aajo bu waaye am, su ko jaaree ci xasida yi, xasida yi faj aajoom bu jooj yi. Kon nañuy jàng xasida yi sëñ Tuubaa yii di ko tawasulu suñ dikk ak sëñ Tuubaa, tey ñaanal sëñ Muntaxaa. Loolu la sëñ Amsatu bëgg. Murit bu ne war naa am dog boo xam ne da ko warul bis bu ne mu jàngal ko sëñ Tuubaa, bu ci noppee def ko addiyam, ñaanal sëñ Muntaxaa mu yàgg fi te wér. Ndax kat waxuma nun njabootuk sëñ Tuubaa gi, waaye lislaam gépp a bëgg ci sëñ Muntaxaa, lislaam gépp a siggi ngir sëñ Muntaxaa. Bi noonu maasee lëkkatoo ngir nërmel lislaam, sëñ Muntaxaa ko téye ba ñëpp seen fit delluwaat, kenn ku mu la joxaat la sa wàllam. Njaay xasida mi rek démb wala bëkk démb ñi ngi waxtaan ci bayit woowu yi ci sunu xasida ko tedd googu di Matlabul Fawzayni waajatan ala waaw liman bi dox fin, liman bi dox fin, mu ne liman bi dox fin ji bi ja 2020 la firiku, ndax dox fin mënte weesu gàllankoor am ba ñu tëj Kaaba ga ne kenn du aji, te aj farata la joo xam ne at mu jot daa am jullit ju ko war a def. Bu ko ñuy defee jàll, bu déwee ne ñeneen dañ ko war a def, waaye warta tëj. Te gaa yi fexe nañ ba tëj Kaaba ga, waaye fekk na sëriñ bi moom sun borom jubóo woon naag moom cëpp bu yàgg-yàgg. Ana baytullaahil haram tarful malaikatu ila Tuuba wa fihi Muhammad rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Sëñ Muntaxa na dara lu mën a xew, barabu sëñ Tuubaa, jàkkee sëñ Tuubaa ji moom dum tëj. Julli juróom ne wéy, julli àjjuma day wéy. Ñu dem ba ci bisam bu mag ba màggal gi, mu ne dara mënu koo gàllankoor. Ñu màggal ba noppi ñoo waxal seen bopp ne zéro cas. Kon Cheikh Muntaxa sagub lislaam la, waaye ndamal sëñ Tuubaa la. Ndax mën naa agsi foofu.
Waa day mel ne gannaaw xas na man damaa yem foofu, ndax junj doy na boromam xel, te waxoon naa léegi ne am kanas xasida yi da koy yeew, da koy yee. Kon ñu yeew ñu mel ni yéen sax ci xasida yi, alhamdulilah. Kon li ma bëgg a wax xam ngeen ko, mooy Sëriñ Amsatu daal li ma wax mooy sama kàddu na tàmbalee ci Sëñ Muntaxa yem ci Sëñ Muntaxa, te mi ngi leen di seereel ne bu du woon nag yërmandeem ak lewaayoom, sëriñ bi mooy bàyyi ay yitteem ñëw teewe si bis bi, ndax loolu doon yéeneem, waaye ñoo ko ko ñaan. Looloo waral mu jël taawam bu baax bii maam Thierno sëriñ Koso yebal ko fi, mu ñëw topp ci ginnaaw waajuram wii di sëñ Abdou Samad ngir ñu teewal ko fi. Sëñ Koso nag li ma wax ci sëñ Muntaxa rek lay wax ci moom, sama xarit la, sama wëllërew yàgg la. Doon sëtub sëñ Basiru taxul ma xaritoog moom, doom si doon sa doomi sëñ Muntaxa taxul ma xaritoog moom. La sëñ Balla Coro waxoon, la Cheikh Issa Diène waxoon ne yàgg naa ci tëgg gi ba dootuma nawee kenn sant Caam, da ngay tëgg ëllëg bi ma mënta tëgg rek ma xam ne yaa ma dàq tëgg. Waaye sëriñ Koso am murit la, loolu mën naa ko seere. Ku bëgg sëñ Tuubaa la, kuy dund sëñ Tuubaa la, kuy dox ci ak murit la, daa làgg ci ak murit ba mënta seexu. Kon sëñ Koso ñu ngi lay sant bu baax a baax ci teewaay bi. Daa mel ne man na ma tënk kàddu yi foofu ngir waxtu wi xat na ci kilifa yi, toogaay bi yàgg na, waaye daal ñaari kàddu rek la woon. Benn bi mooy nun murit yépp nu àndandoo di sant sëriñ Amsatu Mbakke. Sëriñ Amsatu sant njabootam gii, sant bokkam yii, waaye beral ak cant ak ngërëm Cheikh Mountakha ak di sàkku ci nun ñu di ko ñaanal ba faw suñu borom gën ko wéral te gën ko suñu borom dara tawu ko. Sëriñ Saliou neewoon nañu na ngeen fonk ñaan, ndax lu waaye ñàkk ñàkk ko ñaan yàlla moo la ko may, ci lu ngeen gis ab jaam am ko da koo ñaan yàlla rek may ko ko. Kon nañ wax yàlla li mu bëgg, li ñu bëgg nañ ko ko wax, te mën naa nekk. Sëriñ Muntaxa mën naa wér, mën na fee yàgg, mën naa gën a dox, mën naa nekk. Yàlla na ko suñu borom def. Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
Jërëjëf Sëriñ Aliou Diop, ñu ngi lay sant bu baax a baax di la gërëm. Ni nga ko waxee rek, ñuy ñaan yàlla sunu boroom mu rus ñu ci Seex Muhammadil Muntaxa, sunu boroom wan ñu ci moom kéemtaanu gudd fan ak mboolem njabootu Seexul Xadim gépp. Waaye Sëriñ Xamsa yi itam sunu boroom gën ko fa yàggal lool te wéral ko ak mbooleem magam yu baax yépp. Bokk yi, ñu fàttaliku sunu mbokkum taalibe moo xam ne nii ñoog moom ñoo doon ànd liggéey bi, te ren sunu boroom def ci lu yéeme, nekkoon fii ci daara ji, ñu di ko wax Mouhamadou Balde. Ren bi ñuy waajal màggalu xasida gi ci këru xasida gi ci escalier yi, fi la daanoo sunu boroom dogal mu wàcc ab liggéey. Bis bi tey jii mooy 40 guddeem ci biir suuf. Kon sunu boroom lépp lu mu def rek am na lu tax mu def ko. Kon li wolof di wax naan xandoor ba demoo ci waar wàcc na. Kon ñu ngi sàkku ci mbokk yépp ñu ñaanalal ñu sunu mbokk moomu, sunu boroom defal ko tawfiix Sëriñ Tuubaa fa mu nekk, Mouhamadou Balde. Ñuy sant bu baax a baax Serigne Cheikh Mbacke, Serigne Cheikh Abdou Mbacke moom Serigne Cheikh Daaru Rahman teew na fi ak i rakam, ñu ngi leen di sant bu baax a baax. Ni ñu ko waxee, di sant waa sapeur pompier ci seen liggéey bu rafet ak waa service d'hygiène, ndax keroog bi ñu jàppee bis bi ñoom ñëwoon nañ ci daara ji wër ko pompe mboolem lépp lu nekk ci daara ji. Ñu ngi leen di sant bu baax a baax, di leen gërëm. Di sant waa Muxaddamatul Xidma sécurité ci njiital Serigne Khadim Taysir, ndax ñoom itam gis nañ seen taxawaay ak seenub liggéey. Di sant bu baax a baax docteur Ndeye Maguette, médecin chef. Serigne Cheikh Abdou Daaru Rahman ci turu kilifaam di waajuram di Serigne Mouhamadul Habib mi nga xam ne léppam kër Serigne Souhaïbou la fi teewe, ànd ak rakkam di Serigne Cheikh Abdou moom Serigne Mouhamadou Habib. Kon ñu ngi koy sant bu baax baax di ko gërëm. Niñ ko waxee léegi, soxna day màggat moom mi nga xam ne mooy médecin chef